Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbàkke Basiru Anta Ñaŋ moo dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy wax Al Majlis Shura, te muy am dimanche bu jot bu 3:30 jotee ci seen rajo bi nga xamante ne mooy rajo Xassida Online. Di nuyu ak a siyaar mbokki jullit yépp fuñ mën a nekk ci àdduna, di leen bàyyi xel ci teewlu gi nga xamante ne ñu ngi ñu koy teewlu, di am mbégte it di dellusiwaat ak yéen ci waxtu wi ci seen jataay bi. Di nuyu mboolem auditeurs yi yépp ak fuñ mën di nekk ci goxi àdduna yu fasantoo yi rek, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Di dellusiwaat ak yéen niñ ko daan waxee toujours rek ci mbir yoo xamante ne lépp lu ñu war a waxtaane la ci ay jàngat yu baree bari yoo xamante ne dara waralu ko lu dul mu mel ni yàqute jikko yi li ko waral ci la bokk. Naam, defoon nañ ci ay waxtaan yu bari yoo xamante ne waxtaan yooyu suñ ko bàyyi woon xel mën naa dimbale ñu baree bari, ndax yàqu jikko yi niñ koy waxe bokk yi mu mel ni Sénégal, man damay wax ne jikko yi bu yàqoo dafa am ay responsabilité yu dégagé wu.
Defoon nañ ci benn conférence ci koor gi di waxtaan ci lu mel noonu. Muy su fekkee jamono dafa yàqu bokk yi, su fekkente ne bëgg nañ mu defaru, dafa am ñu ko mën a defar. Ñi ko mën a defar nag mooy ñi ñuy déglu. Ndax sénégalais koo ci gis am na ku muy déglu. Kooku muy déglu nag mooy ki nga xamante ne jant bu ne ko defal mu def, waaye jant bu ko waxee it ne ko bàyyil mu bàyyi. Mu mel ni kon ñooñu waris na leen a gën a xamalaat bu baax seeni responsabilité. Su ko defee ñoom ñi nga xamante ne ñoo war a wax te war a tere ñu tere, waaye ñoom ñi war a bàyyi loo it ñu bàyyi. Mu mel ni bokk yi jamono yi ci ginnaaw coow yi bari na ci yu baree bari. Lu mel ni coowu ñi nga xamante ne li leen sunu boroom jox nee nañ bëgguñu ko bay wut laneen. Muy sunu boroom def na ne yow góor nga, nga ne bëgguma ngóore gi, jigéene gi laa bëgg. Wala sunu boroom def la jigéen, nga ne bëgguma jigéen ji, ngóore gi laa bëgg. Mu mel ni ci tomb bi paase sax am na luñ ci jotoon a junju, ndax jamono yi ñuy coow mbirum góor jigéen yi dafa mel ni débat yi dañu ko campé woon ci benn béréb rekk te nekkul woon ci benn béréb kese. Ndax buñ ko tasee dëgg-dëgg dafa doon lu yaatu, te it suñu boroom bañ gum ko bañ tax na mu bañ ba nuru nuru lu ko sax da koo bañ. Benn muy jigéen juy sol yérey góor wala góor guy sol yérey jigéen, moo xam li jigéen baaxoo takk la, mel ni ki takki lam, takk ay ceen, takk jaaroy nopp, afruwaa sa bopp, def ko melokaan woo xam ne melokaanu jigéen la. Xeet yooyu yépp ba ca waxin wa ba ca doxin wa, loolu lépp lislaam daf ko tere woon. Mag ñi bañoon ko lool, daan ci yar seen doom yi. Kon mu mel ni mbir mu yaatu la moo xamante ne ñun loolu li ci boroom xam-xam yi wax doy na nu sëkk. Fi ñuy waxe fenn rek la ñun ñu ñëw ci beneen domaine. Beneen domaine bi mooy dañu wax ne dañoo am yuñ bëgg mu jóge Sénégal. May wax ne bokk yi yooyu mu bëgg ñu bëgg mu jóge Sénégal, wax naa ko ba tàyyi, nee naa leen am na ñoo xamante ne day jant buñ nee du am, bu mu am du am. Misaal miñ ciy joxe mooy ni ma waxee ci tàmbali bi léegi, sénégalais bu ne am nga kilifa, kilifa diine goy topp. Benn muy labbe ba nekk ca église ba, benn muy imam ba nekk ca jàkka ja, benn muy sëriñ ba nekk ca këram. Noonu lañ koy jàppe ba kilifteef gi bari lool. Gis nga coow li ñu doon coow barki démb, mën nañ cee joxe exemple ci ngóor si ñu ne dafa indi woon mbubbum góor jigéen ba imaam yeeg ñépp di ci coow. Bokk yi su fekkonte ne diine rekk nu ñor, am na lu gënoon a gaaw. Mooy moom ci boppam Nee na ab murit la. Wax na it ne diw mooy sama sëriñ. Diw moomee di sëriñam it, ñun ñépp xam nañ ne ab jullit la te ab murit la. Waaw, bokk yi, jullit ñi, ndax li leen di metti daf du benn? Ndax dafa am jullit ñoo xamante ne lii da leen di metti, ñeneen ña ca des loola du leen metti. Man dama yaakaar ne jullit bi lépp lu metti moroomum jullitam ci diineem mooy li ko war a metti, ndax diine ji benn la bokk yi, li ñuy jëfandikoo yépp benn la, ba tax na li ñuy jëfandikoo yépp benn la, ba tax na ak lu man di doon li nga xamante ne dañ ko bokk waris naa fexe bam nekk benn. Mooy góor jigéen, ñun ñépp xam nañ ne lislaam a ko bañ. Amu ci waxi benn boroom xam-xam boo xamante ne yaa ko formel sa bopp di ko indi ko teg ko. Li ci nekk lépp suñ boroom a ñu ko wax, nettalil ñu ko boppam ci alquran, def ci ay laaj ci biir alquran yoo xam ne daf ñu ko laaj, di ñu wax ne muy laaj yu bari, ndax dama leen di tànnal jigéen ngeen tànnal ma góor, ndax dama leen di tànnal góor ngeen tànnal ma jigéen. Wax ci nam doxante woon ak yonente bay yonente Yàlla Luut ak nitam. Kon lu tax sénégalais ñu am problème? Lu tax kii nga xamante ne nee na diw mooy sama sëriñ, moom lay jox àddiyaam, moom lay diglu ay ndigalam, ndax ba muy jébbalu ci moom xëy na la xew Sénégal ñu di ko jébbaloo, mën naa am noona la wax, muy jébbal naa la sama bopp adduna ak alaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Mu mel ni kon bokk yi, lu tax kooku muy diglu ci diineem, lu tax kooku muy diglu ci addunaam, lu tax kooku muy diglu ci alaaxiram, jëmm jooju ni ko imaam yi defe mënul woo ab taalubeem ne ko lii ngay def te lislaam bañ ko, lii ngay def te lislaam bëgg ko, bàyyi ko bu ko defati, jël ay responsabilité. Taalibe bi yaakaar naa bu ko sëriñam woo ne ko lii ngay def bàyyi ko bu ko defati, du jar ñu ko ciy kalaame su fekkee ndigalul sëriñam lay jëfandikoo. Waaye bokk yi mu mel ni it su fekkonte ne kilifa diine yi abandonné nañ leen, waaye su fekkonte ne it seen sëriñ ci abandonné nañ leen ci liñ leen di def, danañ ko bàyyi. Abandonné ci li ngay def mooy su fekkee yanu nga say addiya bisu màggal jot wala bisu gàmmu wala bisu siyaar, nga yor sab oto duy ci sa alal ba mu fees dell, nga ñëw ba ci sa kër sëriñ nga nuyoo, fës ki yéene see gàmmu si wala nga màggal si. Bi nga agsee kilifa diine googu di sa sëriñ xamal la ne la kat mbokk mi lii nga doon liggéeye lépp dafa araam, li nga ci gañe lépp dafa araam, awma sañ-sañu lekk ko, te ginnaaw tere naa la ko nga bañ, alal jooju delloo ko nga seet ñeneen ñoo koy jox Ba feek ngay mën a génn ci lu bon li nga nekk. Jant boo ko defee daal, maag yow nu mën a bokk aw yoon. Jant boo ko defut, am nga ci tànn keneen ku la neex, ku la nangu lii nga nangu, su ko defee nga nekk ceeg moom. Mbokk yi, mu mel ni loolu dey, bu fekkonte ne kilifa diine yépp maase woon nañ ci, tey mbon gi ñuy tere di ci sonn du agsi fii mu agsi, ndax ku ne da nga xam say responsabilité. Waaye imam ba, wante association islamique ba, ñoom ñépp, te ñoom ñi ci ëpp ñoom ñu basé wu Ndakaaru, suñ xamee ne seen association boobu di association islamique, diw mii mi ngi ciy ñëw di leen jox alal, di leen dimbale, te diw mii ci musique bi lay yëngutu, wala ci làmb ji lay yëngutu, wala ci loterie bi lay yëngutu, wala ci pays bi, wala ci LONASE bi, wala ci nangam, ñu ne ko addeet, jàkka ji di association islamique te imam diw jiite ko, jàkka ji mënulaa nangul sab liggéey, ndax li ngay def dafa araam. Mu dem ba àgg ci bokk yi sax, imam yi def seeni manifestation. Waxuma manifesté wu nag pour dugg ci mbedd yi, wala taxaw ci mbedd yi, wala génn ci bitti di yori rapport. Déedéet, loolu taxumaa wax. Manifestation yi mooy diw mii kat ci musique bii la doon yëngatu ngirug dundam, diw mii kat ci làmb ji la doon yëngatu ngirug diinam, ngirug dundam, diw mii kat ci pays mi bi, wala ci LONASE bi, wala ci lu araam lii rek, wala ci fecc mi, wala ci sabar yi ci la doon yëngutu, wala ci politique bu bon sax la doon def, boo xam ne day giñ a kawaat te du wax lu dul dëgg. Mu dem ba àgg ci mbokk moom mu faatu, ñu yanu ko jëmale ko Tuuba. Waa Tuuba ne ko du fi, tere nan la ko ba tàyyi nga bañ, kon nag seet leen faneen fu mu jëm. Ñu jëm Tiwaawoon, Tiwaawoon ne leen du fi, tere nañ ko ba sonn mu bañ. Nga jëm ca jàkka ya ca Ndakaaru, ca jàkkay Falaax ja, wala ju Ibaadu Rahman ja, wala ju nangam ja, wala bu association ba, wala bu ñu imam ba ne la jàkka ji kat du fi, Yàllaa ko moom, te li nga doon def Yàlla bëggu ko. Bokk yi, mu mel ni li may wax nekk na lu naqaree comprendre, waaye nekk na lu yomba comprendre. Mbir boo ko dee faj, dafa am aw fajin woo xamante ne faw nga jébaane ko ba ñépp xam ko, waaye faw nga jël ci ay misir yu tar ba ñépp xam ko. Sunu ko defoon léegi nit ñi gindiku. Ndax bokk yi, murit bi ma ngay tañax tañaxu di def rek te xamut li Sëñ Tuubaa digle, waaye li ko ko teg lépp du jant bi mu tolloo ci jàng pour xam ko, ay waajuram jàngaluñ ko woon ngir ñu xam ko. Jant bi mu weesoo loolu pour xamal ko boppam, ittey àdduna dab na ko ba munta gëstul boppam ba xam ko. Jant bi mu weesoo loolu, alal dugg na ko, ay kilifaam mënatuñ ko koo xamal. Kon mu mel ni bis bu nekk mi ngi def loo xamante ne ñàkk xam rek a ko waral.
Yaakaar ne lii kat ci biir diine la, te fekk nekkul ci diine. Am ñoo xam ñoo ko tey, ndax boo demee Sénégal, man damaa gis ne béréb bu am solo ba fa nekk te ëpp fa xaalis, ñu di ko wooyee LONASE, nga xam ne moo jiite carte gi nekk Sénégal yépp. Tey boo fa demee, mbokk mi, ay jullite ko jiite, ay jullit ñoo ko yor, ay jullite ko jiite, ay jullite ko yor. Ay doomi kilifa ci boppam sax ñooy liggéeyee ci biir kuréel googee, muy kuréelu carte googee. Te ma gis ba tàyyi bu màggalu Tuubaa jotee, ñu ñëw nuyoo si ka jiite mbir ma, ñu ne lii kat waa LONASE ñoo ko fi indi, dimbalee ko ñiy màggal. Bu gàmmu jotee, ñu yónni ay ndaw ak i oto, def ci ay bagaas, ñëw ca ka jiite yëf ya, ne lii waa LONASE ñoo leen ko dimbalee. Kilifa diine ya waroon a tere, ñoom dañuy wax sant leen, waaye mësuma dégg ñu tere leen. Waaw mbokk yi, ndax kon kilifa diine yi buñ daganalee carte googu, ndax ka cay liggéeyee du yaakaar ne ginnaaw kilifa diine gi moom lii la ci wax, seedeel leen seedeel yu rafet yi, ndax kon ka cay liggéeyee du yaakaar ne loolu lu dagan la? Kon ndax dana xam ba xam moom mi jàngul diine danaan kon lii kat lu baax la, ndax bañ demee Touba lii lañ ñu wax seede yu rafet yi, bañ demee Tiwaawoon lii lañ ñu wax seede yu rafet yi, bañ demee béréb sàngam lii lañ ñu wax seede yu rafet yi. Mu mel ni loolu bokk yi noonu la musique bi mel. Léeg-léeg nga dégg musicien bu dem Touba boo xamante ne addunaam yépp musique rek la ma sa def. Pourtant imam yi ak kilifa diine yi ñi ngi koy attaqué toujours ci problème yi. Te boo demee Touba dañ lay accueillir, def la ni ñuy def buur. Soo leen joxee alal ja it gisuma fu ñu koy delloo. Wax ja it wax ju rafet lay doon lañ lay seereel. Soo demee Tiwaawoon noonu lañ lay def. Waaye soo demee ci association yi it, muy ñi nga xamante ne ñoo yore diine ji, ngànk diine ji di ci wax, noonu la ñuy jëflante ak yow. Soo dee mbërum làmb mi it, jant boo demee Touba ci kilifa ya noonu lañ lay def. Boo ñëwee Tiwaawoon ñu def la noonu. Bañ nañ ko sax ba ñoom seddoo nañ tariqa yi. Bu ñuy def seen conférence de presse yi, kenn ku ci nekk da ngay wax sëriñ ba nga bokk, tuddu turam te ñeme ca lool. Te mësuma dégg sëriñ ba nga bokk moom ñeme ko ba tudd sow tur ne la li ngay def baaxut. Bokk yi mu mel nii, bu nu jàngatee li fi nekk lépp, responsabilité bi gën a rëy ndax nag du delsi ci kilifa diine yi. Bokk yi, dégg naa ci li ñu doon tere, mas naa cee dégg kenn koo xamante ne dafa dawe Sénégal dem France, di dund diggante France, Belgique, Sweden, te mooy Suède, mooy Suède. Ci ñi ñuy jiñ moom sax weddiwu ko, kon ci ñi ñuy wax ne boroom ngóor jigéen yi nee na ca la bokk. Waaye bokk yi, boo digloo ay discours am da ngay mujj am kersa. Mënta wax benn baat te giñul ci Serigne Touba, Mënu la wax benn baat te giñul ci Sëriñ Tuuba bokk yi. Baat bu mu wax bu ñaareel ba Sëriñ Tuuba la ciy teg. Mu mel ni kon buñ ko gëstu woon taalibe lay doon, ndax Sëriñ Tuuba lay giñe. Waaye bokk yi, ndax murid yi jël nañ ci seen yenn responsabilité ne ko kat yaa moom sa bopp, sa ngóor jigéen a ngoo, waaye Sëñ Tuuba mi moom noo ko bokk, bàyyil nu ko fi. Lislaam jii noo ko bokk, bàyyil nu ko fi. Am na ci maneen mbokk mu siiw mu xam ne mu ngi Sénégal di dunde nu ko neex, yor këram di def lu ko neex, di génn ci mbedd yi di def lu ko neex, di génn ci presse bi di def lu ko neex. Muy senn soxna soo xamante ne ci njabar lay yëngutu. Loo wax mu ne Sëñ Tuubaa Xaadimul Muxtaar. Ñu bàyyi ko biir Sénégal mu nekk ci bànneexam. Te murid yépp xam ne kii li muy def dafa araam, Sëñ Tuubaa bëgg ko. Waaye murid yépp a ko seetaan, kilifa diine yépp a ko seetaan. Jigéen joo xamante ne bokk yi sa awraan ci biti, doo muuru na nga war a muuroo. Bokk yi, jigéen juy soppi saw yaram, jigéen juy teg lu araam ci sa bopp, jigéen juy njabar muy lu araam, nga jël alquranul karim ne moom ngay wettalikoo ak Sëñ Tuuba. Murid yépp toog di la seetaan. Nga bëgg a xëy suba bokk yi, adduna bépp di ko filmer, ñépp di ko wane, ñu di ko waxtaane. Nga bëgg a xëy suba dal ci mbokk boo xamante ne ma nga ca biir këram, xëy na la muy def ci biir këram la koy defee. Waaw bokk yi, ma yaakaar ne ñi xale yi roy, ñi jigéen ñi roy bay tax ñuy teg kawar googu, ñi ñuy roy ba tax ñuy col col gu bon googu, ñi ñuy roy ba tax ñuy soppi seen yaram woowu, te doon ay jullit, doon ay taalibe, ñu bàyyi leen ci suñ télévision yi ba gone yi mën leen a roy. Ma yaakaar ne bëreet ñooñu, ndax lif yi fi bon yi fi nekk dañ moo gën a nekk farata bëreet ñi ci biir kër yi. Mu mel ni kon bokk yi, kilifa diine yi seenum ceetaan bari na. Waaw, léegi man may laaj, lan lañ représenté léegi? Kilifa diine yi lu ñu représenté? Ndax dañoo représenté rek bokk yi bu taalibe yi agsee dajale ab daayira, tegub xaalis, agsi ci sa kanam, nuyoo, jébbale alal ji, nga sant leen, gërëm leen, bàyyi leen ñu dellu. Ndax foofu rek la cëriñ yam? Wala imaam yi ak kilifa diine yi dañoo war a jéebaane yu bon yi ci bitti? Bokk yi, dañoo war a jéebaane yu bon yi ci bitti, ndax yu bon yi bari na, te buñ ko bàyyee mu indi ngaañte. Waaye bokk yi, ndax ñi war a wax a ngi wax? Toujours dama koy dugal ci samay wax, ndax ñi war a wax jël nañ seeni responsabilité di wax? Ndax am na ñoo xamante ne jant buñ waxee rek lii may wax saafaraw, du am sax benn bis. Ki fi nekkal Serigne Touba, Serigne Touba bëggatuma ñu tudd ko ci lii, wut ay responsabilité, woo état, ñu xam seeni tur. Ah, sëriñ bi kat nee na lii bëggatu ko, te ñépp lañ identifié, xam nañ leen. Soxna sii ma doon wax léegi, am na ci ñeneen ñu mel ni moom ñoo xamante ne ña nga ci biir Ndakaaru di njabar, nekk ci lu leen neex, di tuddoo Sëñ Tuuba. Kenn waxu leen daal, dañ leen a bàyyi ñuy dund normal, ña nga ak seeni kër di nax nit ñi di lekk. Waaye bokk yi tamit, musiciens yi ak mbëri làmb yii ma doon wax léegi, ba léegi ñu ngay ñëw Tuuba di joxe seeni addiya, Di dem Tiwaawan, di dem faneen, te kilifa diine yi waxuñu leen dara, wala ña leen wax dara waruñoo wax dara. Mu mel ni kon suñu jàngatee jafe-jafe yi ci suñu biir bokk yi, danañ war a mën a toog. Barakallahu sëñ Babacar Mbuub, ñoom barki démb seetaan naa leen ñu def lu am solo, mooy fexe ba dajale këru diine yi, wax li leen naqari, tënk ko. Waaye nag sëñ Babacar, am na solo, waaye su ngeen ko tënkee ba noppi, ma lay ñaan na ngeen delluwaat ca kilifa diine ya ngeen jóge woon te njabaloon leen ay ndaw ngir Yàlla. Na kenn ku nekk def déclaration ci ñooñu, na kenn ku nekk waxal boppam, bu mu wax loo sax keneen, ndax li ñuy tere li ñuy digle amul baat bu naqari ak ñàkk bañ a mën a wax. Sëriñ sépp a ko xam. Nga waxal sa bopp, say njaboot yépp di dégg sa làmmiñ. Boo noppee ca wax ja, nga jox ay responsabilité ña ñëwoon ci yow sàkku ndigal loolu, wax leen jox naa leen ay responsabilité. Kuñ ko déggati ngay wax ci yoonu murid wala yoonu tijaan wala nga cay jëf loo xam ne dëppoo wut ak lislaam, may nañ ndigal ñooñu nañ dem ca état ba wax ak ñoom, ñu fexe ba kay def loolu na bàyyi loolu te def ci turu boppam, te bàyyi fi sëñ Tuubaa, bàyyi fi Alaaji Malik, bàyyi fi sëñ Tuubaa, bàyyi fi Alaaji Malik, bàyyi fi Baay Laay, bàyyi fi Baay Ñas, bàyyi fi Buukunta, bàyyi fi wax yi, bàyyi fi mag ñu bon ñëpp, bàyyi fi kër labbe bi, ndax kër labbe bi sax ànduñu ci loolu. Waaye responsabilité la nag, responsabilité la bokk yi. Nit du ñëw ci yow tàggu la lu baax rek nga ne ko demal te amut baat, moom da nga koy accompagner. Ñoom dem nañ ba wax li leen naqari, yabal ngeen seeni ndaw, yéen kilifa diine yi ñëw nañ teewe jataay ba, xam nañ li ñii liñ doon wax ne lépp dëgg la, ma nga ci biir réew ma. Léegi nag kilifa diine yi ñoo war a jël seeni responsabilité, wax ci seeni baat ba pare délégué leen nag. Suñ ko defee lépp saafarawu. Bokk yi, li fi nekk buñ ci jógul àdduna tukki. Sénégal lépp a jafe. Réew mu dem ba suñ boroom xéewale leen ab or, tey la gën a metti te ñépp a ko bëggoon. Suñ dem ba suñ boroom dem ba xéewale leen zircon, ñépp a ko bëggoon, tey la gën a naqari. Suñ boroom dolli ca feeñal gaz, tey la gën a naqari. Suñ boroom dolli ca feeñal pétrole, tey la gën a naqari. Gis nga mbokk yi, sénégalais yi ñépp a gëm fi mu tollu ne mbir mépp a ngi aju ci koom-koom. Waaye gis nga neexitum réew nekkul ci koom-koom, ci ragal Yàlla la nekk mbokk yi. Jant bu nit ñi delloosee Yàlla teg ko ci seen kanam, ragal Yàlla gi mat sëkk, réew mi neexaat. Yii ma tudd bu njëkk dara amu fi woon, du zircon, du or, du pétrole, du gaz, te dara mësta manqué Sénégal. Nit ñi di lekk, di naan, di seetaan télévision, di xéewlu, te amuñu benn jafe-jafe. Mu dem bam feeñ, jafe-jafe yi ci la ëpp, ci la nit ñi tumu ranke amuñu luñ lekk ëpp, ci la nit ñi di dee ëpp, ci la crime bi ëpp. Nit ñi kenn amatul sécurité sax sa biir kër, parce que kenn ragalatul Yàlla bokk yi, kenn ragalatul Yàlla, Yàlla jëfatul. Feeñ na ci bërki démb ci lii nu jóge bokk yi, lii nu jóge bërki démb feeñ na ci. Ku doon seetaan télévision yi wala nga doon dugg ci réseaux sociaux yi, am nga kersa, am nga kersa bokk yi. Ñaata kilifa ñépp a fen.
Te bokk yi, ndax xam nañ li ci fen? Xam nañ fen bokk yi ni mu araamee? Ndax xam nañ diisaayu fen bokk yi? Ndax xam na réew moo xamante ne dañuy fen kese ni mën a gàllankoore réew ma? Ndax jullit ñi xam nañ ko? Ku nekk taxaw, kub baa ngi ñëw, mi ngi nii may séen, jotagut woon, jot na. Gileem, am xar, aw bëy, aw nag, jàpp animal yi, boo sacrifié nangam, soo defee nangam, ñépp gëm leen. Ana kub ba bokk yi? Ana kub ba bokk yi? Te jamono yooyu suñ borom bindoon na bu yàgg ci ne Algérie koy jël. Lu tax gisu leen ko woon? Suñ borom ba mu bindee adduna bi la bindoon ne football danañ dem ba créer football, danañ dem bay def nangam, danañ dem ba organiser ko, danañ dem ba ay réew di ko bokk, Europe di ko def, Afrique di ko def, Amérique di ko def. Europe buñ koy def ci atum 1999, atum 1900 2000, atum 2019 danañ ko def. Suñ borom bindoon na ko. Bis buñ koy def, Égypte lañ koy defee. Équipe sàngam ak équipe sàngam ñoo cay qualifié, ñooy àndandoo dem ca. Suyeer sàngam ak suyeer sàngam ñoo koy football, arbitre sàngam moo koy arbitré, diw sàngam mooy doon entraîneur équipe ya. Bis buñ demee ba àgg ca final ba, Sénégal ak Algérie lay doon. Algérie koy gagné, diway dugal bit ba, contre son camp lay doon wala nangam lay doon. Lépp suñ borom bindoon na ko. Waaye yéen fenkat yi doon fen nan coupe bi day ñëw, fu ngeen gisoon moomu mbind? Lu tax ba ngeen ko gisee waxu leen ko? Lu tax ba ngeen ko waxee ba noppi mu doon ay fen? Kon xam ngeen ne li suñ borom di def xamu leen ci dara. Xam ngeen ne li suñ borom di def xamu leen ci dara, da ngeen di làmbatu rek, xamu leen ci dara. Suñ borom moom rek a xam lépp, xaalimul xayb. Suñ borom moom rek a xam lépp, moo xam li fi nekk ak li ñëwagul. Wa ma tasxatu min waraqatin ila yaalamuha, wala abbatin fi sulumatil ard, wala ratbin wala yaabisin ila fi kitaabin mubinin. Mbokk yi, suñ borom rek a xam loolu. Xaaji guddi, lëndëm tëriis, courant coupé, dara amatul, lëndëm tëriis ba mel ni lëndëmaayu bàmmeel, kenn gisul dara. Xob wu ndaw wa wadde ca kaw garab ba tege ci suuf, suñ boroom xam na kañ la wadd ak fan la wadde ak nan la tege ci suuf. Italie la wala Sénégal wala ban dëkk la, xam na ko bu yàgg moom. Xamu leen dara, ngeen di làmbatu. Jël suñu borom kàttan suñu borom gi nga xam ne moom rek a ko jagoo, ngeen bëgg di làmbatu di ko xam ngir lan? Coupe d'Afrique bii ren, su ma nee diwoo koy gagné, 1-0 lay doon wala nangam lay doon. Bu coupe bi jeexee, client yépp daw jëm si ci yow ngir nga di leen jabaral, ñu di la jox xaalis ngir sa intérêt bopp kese rek. Bokk yi, nañ del si, nanu del si bokk yi, doxalin wi duni nanu yeewu bokk yi te jëlaat suñu borom teg ko ci suñu kanam te delluwaat ci lii ma doon wax. Ñëwal ci 20 at ak nangam ci kanam, yépp xewut woon Sénégal, te nit ñaa ngi doon dund, amuñu yenn jafe-jafe. Man ngaa lal sa basan gi tëdd ci bitti ba bët set, kenn du la laal. Léegi kan moo amati sécurité? Ñi ñuy garder sax dem nañ ba di leen rey léegi, muy gendarme ak police yi nga xamante ne dañuy dox ci ñun, di dox ci suñuy intérêt, di nu dimbale, di dox ci suñu sécurité. Ñooñu sax ñu ngi leen di rey léegi. Ku amati sécurité bokk yi? Ñi ngi rey président yi nu jiite, di rey ministre yi, di rey député yi, di rey kilifa diine yi. Kan moo amati sécurité? Kenn amatul sécurité, ndax nit ñi ragalatuñ Yàlla. Bokk yi, nañu del si te xam ne doxalin wi du doxalin wi lañ doxale. Xam naa sëñ Modou Mbaye Thiam, dafa mel ni léegi li ñuy jël ci waxtu bi dafa mel ni dañ koy wàññi tuuti rek, moo tax ñu doon def barkeelu bu ndaw boobu rek. Su ko defee rek, incha Allah, xam naa feek ay 30 minute rek, su fekkente ne am na ñenn ñu ci bëggoon a, ndax auditeurs yi namm nañ ñu lool. Su fekkee am na ñuy teewlu jataay bi te feek 30 minute rek ñu bëgg cee sànni seeni kàddu, su ko defee ñoom itam mën nga leen a bàyyi, incha Allah, ñu barkeelu ci, ndax auditeurs yi namoon nañ leen lool. Soo amee ñoo mën a dugal rek, su ko defee mën nga leen a dugal, ñoom it ñu barkeelu ci fekk ay minutes yu néew, su ko defee ñu door a tëj jataay bi, ndax jataay bi xam nga léegi daanaka Woote yi daanaka da cee amul woon. Jamono yi yëpp dañ ko xawoon a dindi. Su ko defee rek di barkeeloo ak yéen ci li nga xamante ne mooy li nu bokk, te mooy lii nga xamante ne mooy ab liggéey la boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko moom. Su ko defee rek, sëñ Modou Mbaye, bu amee kenn ku bëgg a barkeelu, nga bàyyi ko mu dugg ci barkeelu. Su ko defee kii ci jamono yi tuuti rek ci kanam, su ko defee ñu mën a dallu, noppalu tuuti, ndax émission bi léegi dafa guddatul ni meloon bu njëkk, nga xam ne matoon na waxtu genn wàll. Léegi xam ngeen itte yi dafa bari, te léeg-léeg mu àgguñu ci foo xamante ne connexion yi yëpp mel noonu yëpp dafay xaw a jafe. Di namm suñ mbokk, di nuyu suñ mbokk yi nga xamante ne ñoom ñëpp nag ñu ngi ñuy déglu ci Facebook bi, di ñu déglu fépp ci àdduna. Di nuyu sama xarit bu baax, léegi laa ko gis mu mel ni mu doon joxe message ne mi ngi koy déglu. Ma gëj koo gis lool, muy sama xaritu benn bakkan. Mu nekkoon fi, mu nekk fii Italie, xaw ma boo xam ci jamono yi fu mu nekk, ndax gëj nañoo jot téléphone, muy Serigne Soda Gueye. Maa ngi koy nuyu te di ko siyaaree bu baax a baax. Démb rek laa koy tudd benn siyaar, Yàlla xam na ko ci ak mbaaxam ak melokaanam ak pas-pasam. Démb rek suñu xel nekk ci moom bañ koy tudd, ñu ngi koy siyaaree bu baax a baax, waaye di siyaaree mboolem auditeurs yi nga xamante ne ñu ngi ci rajo bi yëpp. Su ko defee rek, sëñ Modou, bu gisee kenn koo xamante ne ku soxla woo mbir mi la rek, su ko defee mën na ko bàyyi ñu mu dugg ci biir te bàyyi ko xel, incha Allah. Di wax rek ne bokk yi, faaw nag bokk yi, responsabilité yi am. Responsabilité yi, man damay wax ne partagé wu gi mi ngi ci lépp. Man dama koy delloo siwaat ci noonu, ndax am na taxawaay woo xam ne moom laa tàmbalee woon waxtaan wi. Jant buñ ko taxawee rek mu saafaraw, jant buñ ko taxawee rek mu saafaraw. Mooy lii ma wax léegi, bokk yi, lu metti metti am na loo xamante ne sëñ Mbay Si Mansour, jant moom bu nee bëggatuma koo gis, kenn duutu ko def. Wala ko bokk ci tijaan de moom, soo ko defatee da nga ko xalaat ne am na lu la cay fekk, te la la cay fekk mën na laa sonal. Waaye sëñ Muhammadul Muntaxa it noonu, jant bu ko waxee, murit bu koy def, xam nga ne am na lu la cay fekk, te la la cay fekk mën na laa sonal. Waaye mboolem xalifa yi nekk ci Sénégal yëpp, mu mel ni kon li may wax rek, saafara ko lu yomb la bokk yi. Coow li bari na, kenn ku ci nekk di jël ay conférence, kenn ku ci nekk di jël ay rajo, kenn ku ci nekk di wax lu la neex, te saafara woon ko lu yomb la. Di nuyu di siyaare bu baax soxna Mbenn Sall, mi ngi moom itam mi ngi ko doon seetaan, sama xarit la nekk la ci Espagne. Moom itam mi ngi koy seetaan émission bi, di ko nuyu bu baax a baax, di suñu jigéen bu baax boo xamante ne yàgg nañ lool. Mu mel ni bokk yi, tey li fi nekk, su fekkonte ne kilifa diine yépp nii may waxee nii tey jël nañ seeni responsabilité, abandonné jëmm yi rek. Tey exemple, mën na maa joxe benn exemple tey. Su fekkonte ne tey télévision yi ñàkk guñ ñàkk a wormaal l'islam nekk ci fom yi, télévision yooyu tey mën na maa tudd yoonu murit bi ma gën a xam. Télévision yi nekk Sénégal tey, ñaata million la ñuy gañe ci murit yi? Màggal yi ñuy def di fay seen xaalis, bu ngoon jotee publicité yi ñuy def di wane seen màggal yi, communiqué yi ñu ciy def, tàgge yi, ñaata alal la ñuy ciy dugal yoo xam ne dañ koy dugal ci télévision yooyu? Waaw, su fekkee télévision yi ñoom itam nanguwuñ leen a respecté, fexe ba jaar ci yoon wu baax, melokaan wu baax, na ko murit yépp abandonné, na ko murit yépp bàyyi. Suñ ko bàyyi woon léegi 15 jours rek seen économie daanu. Li nga leen di sant danañ ko def far fos te duñ ko sañ a bañ. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi Mbacke, Mbacke Balla.
Ah, sëñ Daam, dem dem.
Gay Gay Daam Gay.
Gay, sëñ Daam Gay la namoon nañ la.
Mbacke, Mbacke, Mbacke Balla.
Naka waawi ceen sax?
Ñi ngi fi, ñi ngi fi, ñi ngi lay nuyu lu bëree bëri.
Ba jàmm rek.
Waaw, jàmm rek, alhamdulilah.
Jàmm rek, alhamdulilah, alhamdulilah.
Nam na leen loolu, wax dëgg Yàlla.
Lool sax de, ñoo leen raw, ñoo leen raw, ñu ngi leen di bàyyi xel baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, ana mbokki Sénégal yi? Ana mbokki Sénégal?
Ñu ngi fi, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay nuyu bu baax, jàmm rek, jàmm rek, alhamdulilah.
Waaw, jàmm rek, jàmm. Ah, alhamdulilah, tubaarkalla.
Jàmm rek, na ngeen def ak coono yi.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla nangu te boole na ko ñun ñëpp.
Ah, di siyaare mbokk Tuubaa yëpp ak mbokk Daaru Muxti yëpp.
Amin, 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 amin,
Ah, ak mbokki Daaru Salaam yëpp.
amin, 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 sëñ daam.
Waaw, nga xam ne mu nañ loolu, wax dëgg Yàlla.
Ñoo la raw di, ñoo la raw sëñ daam, ñoo la raw kay, alhamdulilah.
Waaw, bi moom dañoo fanaan fële ci Brescia ci màggalu Daaru Salaam gi.
Màggalu Daaru Salaam gi, waaw, man leen di waroon nañ caa dem sax, waaye boobu fekk ñu amoon luñ doon lijjanti fii ci kii, waaw, ci Livorno, ñu ñëwoon fi doon ko toppatoo.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu wax nga dëgg, wax nga dëgg kay. Ñu ngi leen siyaare bu baax.
Waaw, alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole na ko ñun ñëpp, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Yàlla àggale yéene yëpp rek
Amin te boole na ko ñun ñëpp, amin te boole na ko ñun ñëpp, amin te boole na ko ñun ñëpp, amin.
ci barke Sëriñ Tuuba. Waaw, wax ne moom noonu rek la demee de. Léegi de sëñ bi moom si kuréel amatul fenn moom.
Aha.
Wax dëgg Yàlla, léegi moom ne dafa mel ne amatul fenn, ndax dafa mel ne nit ñi léegi dañoo waratul Yàlla. Léegi doole fa maam ñaan loo waa day nga xam ne dañuy tax may loo ca dëkk.
Daa mel daam luy riir de, maa xamut.
Waaw, dafa biir kay.
Waaw, mbokk mi dugg, bu fekkee daa am rajo wala lu dend ak yow lu, waaw, nga wàññi ko.
De man ka sama appareil kay laa yor, sama appareil rek laa yor kay.
Waaw, yow baax na, baax na. Mbokk mi duggoon léegi la, daa am meneen mbokk mu duggoon léegi la, moom la woon.
Ah, waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Waaw, bismillah sëñ daam.
Mu mel ne nit ñi léegi dañoo gëmatul Yàlla. Dama Yàlla bala, am na ci ñu bari ñoo xam ni la leen dal ñoo koy teg seen bopp. Waaw, ndaxte day nekk ci ab dëkk, gis fa koo xam ni ku wakkilu ci Yàlla, ku gëm Yàlla la, ku koo xam ne li muy def lépp Yàlla tax mu di ko def. Waaye duñ ko gëm. Dañuy gis ku mel ne daam ngay koo xam ni day ñemee toog ci ab télé, ñëpp gis ko, waat ci Yàlla ne mën naa fexe ba nga am lii, mel ne moom mooy Yàlla. Léegi ñu gëm ko. Léegi nag loolu saa bu nee ba nit ñi àgg foofu nag, léegi leen dal moom dañ koy daal di gis ci saasa. Waaw, ndaxte yaakaar naa coupe bi ñu wees ni donc waroon naa yee waa Sénégal yëpp ak yi ko jiitu. Ndax li leen di wax lépp, ñi leen ko wax gëmuñu ko, ndax bu doon dëgg ñu xam ko ci ñoom. Waaw, nit ki moom lam lay wax da nga koy xool ci moom ba xam lu mu war a man la wala loo xam ni mënu ko. Nag jàpp naa ci Yàlla, jàpp naa ci ne nit ku nekk dëkk ba nga nekk am na fa nit ñoo xam ne nii boo demee ci ñoom ñaanu leen, buñ ñaanee Yàlla, Yàlla mën na leen a rus. Ñooy dem ci ab télévision wala ñu dem ci Facebook bi joxe ay numéro téléphone def dara, ña nga fañ toog nekkal fa Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Waaw, loolu nag mbir bi daal léegi foofu lañ toll. Waaw, nag moom Yàlla dimbali bañ tàmbalee ci sëñ bi, yem ci sëñ bi rek, lépp sëñ bi doy nañu.
Amin, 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 amin.
Waaw. Waaw, Mbacke Balla, waaw.
Baax na sëñ daam, jërëjëf, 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 macha allah, macha allah.
Waaw kay, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Ñoo ngi waaye ñoom ak ñëpp rek.
Namoon nañ la lool nag, namoon nañ la lool, waaw,
Waaw, lool kay, te na mën naa leen lool kay.
namoon nañ la lool, waaw. Ñu ngi lay laajte toujours, ñu ngi lay laajte toujours, waaw.
Sama benn rak kay moo nekk côté, moo jël vidéo bi léegi partagé ko, ma dégg waxtaan wu nekk direct rek, ma daa ko xaaral ma dem ci rajo bi, xam naa sëñ mooma daan lii direct la.
Wax nga dëgg, direct la. Xam naa jamono yi damaa ñëw Italie moo tax ñu doon defar ci doon kii la barke la, looloo tax jamono yi maa ngi Italie, waaw, looloo tax, waaw.
Toog ci dégg waxtaan wi ci raw kay. Tubaarkàlla, tubaarkàlla Mbàkke, ñu ngi
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Daam, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
tubaarkàlla.
Di nuyu sëñ Daam Gay moomu, di ko sant bu baax a baax ci participation moom it, doon auditeur boo xamante ni suñu coloré la, suñu lépp la, ñu yàgga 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 jëflante lu baree baree bari loo xamante ne xam nañ ko bu baax a baax. Di siyaare mbokk auditeurs yi ci biir yëpp, di wax ne noonu mu ko waxee rek mbokk yi, di ko wax ne ko noonu mu ko waxee rek, loolu mooy li ci am. Faw rek mbokk yi ñu ñemee jël li am te teg ko ci kaw taabal, ni mu ko daan waxee toujours ni seen jotaay bi di Almajlisu Shura loolu la bëgg. Faaw ñu jël lépp, jël lépp nag bokk yi mooy tax nu mën a saafara lépp. Buñ jëlul lépp rek duñ ko mën a saafara. Ndax tey am na benn xale boo xamante ne dañoo toog benn bés di waxtaan, mu ne ma sëriñ bi sama xarit la, benn xale bu jigéen Ndakaaru, mu ne ma sëriñ bi li ngeen di wax ci télévision yi ak rajo yi man ma di ko seetaan lépp dëgg la, waaye li ma ci jaaxal mooy Ñii ñuy jéebaane te ñuy def melokaan yi ñu ne dafa def bu baaxul, ñoom buñ ñëwee Touba dañ fay am pouvoir lool, buñ demee Tiwaawoon dañ fay am pouvoir lool. Gis nga xale boobu loolu mu tontu. Kon léegi su fekkente ne ku jàngul diine la, dafay mel ni loolu dëgg la, ndax ñi ko favoriser ci lañ bokk. Xam nga doomu aadama luñ ko teral teral nga yilif ko, danga ko war a teg ci aw yoon. Lépp lu baax nga xamal ko ne ko lii lu baax la, lépp lu bon nga xamal ko ne ko lii lu bon la. Jant boo demee ba mu wóor la ne munta génn ca lu bon loolee, nga jéem koo abandonné. Ndax yaru lislaam loolu bokkoon na ci bokk yi. Xam nga soxna si nga yor sax, muy sa soxna ci biir kër gi, am na lu la lislaam santoon ne la nanga ko ko yare, muy ngeen meroo, muy ngeen digal ko, nga tere ko, mu bañ, nga jàmm ko, nga tongu ko. Bala mu lay digal sax agressé, bala mu lay dugal sax dóor wala yeneen, daf laa digal yu bari yoo xamante ne loolu la la wax ne la na nga ko neexal, jay ko. Su nanguwut a bàyyi nga mere ko, su nanguwut a bàyyi nga tong ko bañ a tëdd ak moom, su nanguwut a bàyyi nga door a àgg ak moom fenn fi. Te pourtant ndigali lislaam yépp benn façon la. Ki ñëw bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, ne la jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Waaw, bu xamoon dara ci addunaam wala mu xamoon dara ci àllaaxiraam, ndax dana ne la jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira? Kon ñàkk bu ñàkk xam dara ci boppam moo tax mu ne la jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Bu nee la jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira nag, da nga ko war a dimbale ci àdduna, dimbale ko ci àllaaxira. Benn tey mi ngi bëre, mën na maa joxe exemple ci bëre rek. Mbokk mi mi ngi bëre, nga yónnee ay ndaw woo ko ba mu dikk, bëre bàyyi ko ndax dafa araam. Mu dem continuer digluwu la, dem bëre ji ba ñëw, andi addiyaam di la ko jox, nga ne ko addiye ji mënuma koo lekk ndax dafa jóge ci lu araam. Mu dellu, bu ëllëgee mu ñëwaat, nga ne ko ah, wax naa ñaar kat saafarawul, nee naa la bàyyi bëre ndax bëre dafa araam. Ñëw nga indil ma addiya, ma ne la dellool addiye ji ndax addiye ji mënuma koo lekk ndax ci lu araam la jóge. Dellusiwaat nga ñetteel bi yoon. Fii nag laa bëgg nga bàyyi ko te seeti keneen, nga dem seeti ko, seetal ku la nangul bëre bi nga dem jébbalu ci moom. Bokk yi, buñ ko defoon ci melokaan yépp, def ko ci musique bi, def ko ci politique bi, def ko ci yu baree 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 bari, buñ ko ci defoon tey lépp saafarawu. Waaye bokk yi dañ ñoo xoj, bokk yi dañ ñoo xoj. Xoj googu ñu ñu xoj nag, nga xamante ne nit ñi moom àdduna ñooñu xoj ci loolu. Bokk yi buñ ko bàyyee problème dana am. Bokk yi, ci fàttaliku bi may taxaw, fàttaliku bi may def, te xam naa ne ci la ñuy tëje, ànd ko mbokki auditeurs yi. Bu mujj bi mooy ñëw gi Abdoulaye Wade mujj ñëw Touba. Bokk yi, man duma politique. Bu ma nee duma politique sax, wax naa lu amul, ndax ku dul politique amul. Waaye xëy na dugg ga ma ci waroon a dugg wala sóobu ga ma ci war a sóobu defaguma ko. Kon am naa sañ-sañu wax sama gis-gis, benn mu doon Macky Sall wala muy Ablaye Wade. Bokk yi, Touba, maa ngi wax ne lii Ablaye Wade ñëw barki dem te wax ko Touba, nañ ko bàyyi xel. Ñun taalibe yépp na ko bàyyi xel. Buñ ko jàppee wax yi ku yoroon réew mi la rek ko, buñ ko jàpp wax yi ku jàpp doomam otaas la mu bëgg doomam génn, buñ ko jàppee loolu kese. Bokk yi, def ñëw Touba def proposition bu am solo. Touba, bokk yi, na ma Yàlla jéggal, amul dara bu weesoo commerce, amul leneen lu fa nit mën a def. Te Ablaye Wade lii mu wax, buñ ko jàppee ay léeb wala mag mu naak, lu mën a am la. Man keroog bi mu ko waxee, ginnaaw damay gëstu, Keroog bi mu defee discours bi ba noppi rek, laata ma ciy def analyse, dama dugg ci internet wër lim doon wax ba xam am na wala amut. Bi ma duggee ci benn internet bi, lim doon wax lépp laa gis. Oto boobu muy wax, oto bi am na ay réew yu koy appliqué yoo xam ne dem nañ ba am ay problème mu ndox. Oto boobu lañ am, oto bi ci boppam mooy dem ca géej ga lay dem, wala bu tawee nii Sénégal mu dem ca déeg ba, wala fañ tuur ndox yoo xamante ne ndox yu bari lañ fa dajale yoo xam ne dafa taamu. Muy gis nga oto bi bu demee ca ndox da ci duy am mbàndam ba mu fees dell. Gis nga mbànd mi bu feesee da koy filtrer, génne lu bon, génne sobe si, génne microbe bi, teg ko fële. Ndox mi mu ciy génne comme ndoxu Evian, comme ndoxu Evian bi ñuy naan ci bitel yi. Su ko defee ndox moomu ñoom moom la ñuy jël sol ko ci seen forage yi ba mu fees dell, muy xelleeku ci robinet yi, nit ñi di ci naan, am ndox duutu ñàkk. Am na réew yu koy appliqué, lu am la. Li mu wax noonu ci oto boobu lu am la, te ku dugg ci internet boo ko wëree da nga ko gis. Beneen bi muy wax mooy serre yi, mooy li mel ni ay baas. Loolu moom xam naa ñun ñi nekk Europe kenn duñu ko jàngal. Waa Espagne, waa Italie kenn du leen ko saate, xanaa ñoom gis nañ ko ci àll bi, moo fees del ci àll bi. Te loolu noonu bokk yi, bayal bi wër autoroute bi, espace yu bari la yoo xam ne nangootu nit ñi bay ko, ndax barrière nañ ko ba pare. Fi mu toll dañ ko faa bàyyi bu ñu waree yokku te lii bu ñu defee noonu, muy àll boo xam ne état ko moom, kenn moomatu ko, kenn sañu caa bay, ndax barrière nañ ko ba kenn mënatut a dugg ci biir kii. Bismillah mbokk mi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Mbacke man.
Yàlla kooku.
Mbacke ki day Modou Lo lañ koy wax.
Ah, sëñ Modou Lo.
Waaw, ñu ngi lay siyaare wax Mbacke.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar te boole na ko ñun ñëpp.
Alhamdulilah.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jàmm rek, jàmm rek, alhamdulilah.
Ñu ngi lay siyaare baax baax di la jaajëfal wax dëgg.
Yàlla na ko Yàlla nangu te boole na ko.
Taxawaay bi ak fàttali bi ak soññe bi.
Alhamdulilah, yàlla na ko Yàlla boole.
Ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi te def ci.
Amiin.
Ak dégg ak topp. Waaw, wax dëgg moom képp ku lay déglu rek moom wax nga wax dëgg saa su ne rek yaa ngi fàttalee ka soññee ci xew-xewi jamono ak nit ñi fi ñu toll léegi. Waaw, mu nekk lu am solo wax dëgg moom. Comme noonu boo ko waxee rek moom man li ma ci kii mooy wax dëgg comme lu mel ne kuréel yi ta jug fan yi fexew ba àndandoo taxaw ne dañuy sàmm yàqu-yàqu jikko yi ak yi nga xam ne mi ngi xew. Loolu moom boo ko xoolee wax dëgg maanaam ku mel ne sëñ Babacar boobu moom wax dëgg man ku ma kii laa wax dëgg ku ma sopp laa ci taxawaayam, waaye boo ko xoolee dañ leen a jàppalewul daal.
Maa ngoog mooy li waral wax.
Waaw, dañ leen a jàppalewul ndax moom boo ko xoolee bu yàgg a xeex yu mel nii la wax dëgg saa su ne mi ngi def ay waxtaan mi ngi wax, waaye boo ko xoolee dañ leen a jàppalewul. Bu dee ci wàllu kilifa yeetim xëy na yu baree bari yuy xew dañ ko dul xam nañ ko war a xamee ak ñi nga xam ne ñoo leen war a jot ñu sës si ñoom di leen xamal li xew ci jamono ji ak li xew ci yoon wi dañ ko dul xamee noonu. Waaw, man foofu laa jàpp ne ku mel ne sëñ Muntaxa tey am na yoo xam ne nii bu doon xew ñu ko wax mu koy xam na mu ko war a xamee, jàpp naa ne yu baree bari dana mën a saafara ci loo xam ne nii bu ca kàddu bu jógee rek moom day daal di saafara ci lu gaaw gaaw. Ba tax na côté boobu moom xam naa ne ñu ngi jégul sax, waaye xam naa ku mel ne yow ak yi nga xam ne daal xëy na da ngay mën a jokkoo ñi sës si ñoom. Ñi fexe ba bay ñi xam li xew ci yoon wi ak li nga xam ne mi ngi xew yoo xam ne nii ay yàqu-yàqute la yoo xam ne nii buñ ci taxawul dana jur loo xam ne nii moom doy waar lay doon daal wax dëgg. Waaw, ba tax na daal moom man daal foofu laa jàppe ne moom fi la dese lu baree baree bare ba ci Tuubaa googu bari na fa ñu fay xew. Boo xoolee fan bi sëñ bi yëkkatee kàddoom ci yi fa doon xew yu ci baree bare bu ci nit taxawee rek loolu lépp day daal di mën a saafaraw. Waaye ñàkkoon a xam, ñàkkoon a xëy na yëkkati kàddu ak itam comme dem na ba ëpp loxo sëñ bi yëkkati ci kàddu tëral lii mu tëral. Loolu ci moom ñi taalibe yëpp sant nañ ci yaakaar naa ne.
Masha Allah.
Waaw, daal moom ñu ngi jégalu bu baax a baax, xam naa dañ doon feenal suñu yéene rek ci wax dëgg waxtaan wi am gum am solo wax dëgg. Waaw, di sant bu baax rek, di ñaan suñu borom daal àggale yéene yi te ak topp Lii ngay wax di ci sonn saa su ne, di ci yeete, di ko wax, ñi fexe ba ak saafara am ci rek.
Amiin.
Waaye ñu mel ne kuréel gi, ku mel ne sëñ Babacar Mbuub moom ak ñi mu seq liggéey bi day, jàpp naa ne buñ leen dooleeloon, jàppale leen, ñii dem di toog kilifa yi, ñi sës ci kilifa yi di leen ubbil, ñi am ak yaatu ñu ñoom di waxtaan ak ñoom, yaakaar naa lu baree bari dana mën a saafara.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Jërëjëf, ñu ngi jégalu bu baax a baax, Mbacke.
Jërëjëf Lo, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Lo, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Intervention bu am solo la, te noonu mu ko waxee it lu am solo la loo xamante ne wax na dëgg, te it noonu rek lañ ko fas yéene incha Allah daal. Lépp loo xamante ne noonu mu ko waxee nekk nañ fa te man ko ci, wala ñu xam koo xamante ne mën na ca dara, incha Allah bu soob Yàlla dis na ko jotal, ndax wax naa ko, junj naa ko ci émission bee weesu. Xëy na am na waxtaan yu ñu daan waxtaanee fii ci émission bee weesu. Biñ demee Sénégal yi def nañ ci ay yëngatu, def nañ ci ay waxtaan ci biir Sénégal yi, dem nañ ci ñu am yaakaar it wax ak ñoom ba yaakaar naa bari na yu àgg ci sëñ bi yoo xamante ne dem na ba àgg ci tey tere yi ñu tere Touba, am na yu bari yoo xam ne judduwaat na, te loolu it ci lañ fas yéene continuer ba lépp lu ñuy wax rek, ni ma koy waxee toujours, buñ ko wax ci rajo bi rek bàyyi ko, waaye danañ fexe ba def ko ay tënk yoo xam ne dañ koy bind sax di ko téye, ba buñ àggee ci kilifa diine yi, kuñ yaakaar ne buñ ci jotee sëñ bi dana ci jot, wala danañ ko mën a jotal directement, ñun sax danañ ko jëfandikoo. Kon baax na loo, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax ci participation bu am solo bi. Waaye ñu jeexale foofu rek ak ma doon wax léegi ci loolu Ablaye Wade doon wax. Kon gëstu nañ ba xam ne yépp am na, muy oto boobu mu wax am na ba Touba duutu ñàkk ndox, waaye ndox mu neex la sax lay sol ci forage yi muy xel yi. Seer yooyu muy waxit di ko ba ñu di ko bay, nit ñi di fa liggéey. Tey dimanche bale weesu laa ñëw fii Italie, daanaka maa ngi fiy door a def benn semaine wala ñaari semaine. Démb bi may ñëw Livorno, oto bi ma doon indi, bi mu rombee àll bi dama tiit, ndax ñi ngi jaar ci biir autoroute yi jëm si fii ci àllu French bi, ci montagne yi foofu. Waaye boo xoolee àll bi, àll bi dafa ñuul kukk, tool yi étranger yi, africain yi ñoo nekk ci àll bi, bokk yi di bay, nekk ci tool yi. Tool yooyu Ablaye Wade doon wax, ñoom ñoo ci nekk, ñooy récolter tamaate ji, ñooy récolter pomme ji, orange ji, raisin ji, yépp dañuy ñuul ci àll bi di ko dindi ak coono bu metti boo xamante ne bokk yi. Mu mel ni tey xale yooyu nga xam ñu am, nga xam ne ñooy suñu avenir. Xoolal espace bu bari boobu ñu am départ Ndakaaru ba ak si Touba. Tey bu fekkonte ne topp nañ ko, man waxuma ñu topp ay Ablaye Wade wala waxuma ñu topp ñeneen, mais bokk yi état su dee diglu bu digloo lu baax, mais na waxtaan ak sëriñ bi. État buñ ko def affaire politique rek bokk yi, parce que kay bi mu wax wax na ne même bu fekkee doomam ci ñu ngi koy topp muy wax di continuer di nangam ak nangam, buñ ko toppee rek ne ab politicien buy wax la. Waaye nañ fexe ba dox ko, dox ci ak état, état acceptel ko murid yi, murid yi ko mën a financé te mel ni Ablaye Wade, mel ni ñeneen, mel ni borom xaalis yi ne nga xam ne nangu nañ cee dugal seen alal, ñu fexe ba exploité loolu ba xale yi Touba yépp mën di ci liggéey, xale yi Thiès, xale yi Njaareem, béréb buñ tollool rek xale yi toll foofu mën di ci liggéey. Sénégal it am économie boo xamante ne maanaam li ñuy bay duutuñu jëggaani am mbay fenn, li ñuy bay danañ ko ci mën a lekk, ndax espace boobu ñu am fi ñu toll nga xam ne mësuñ état mutu ko am, muy espace boobu dalee Ndakaaru ba ak si Touba, espace boobu bokk yi manis na cee bay lu ne, manis na cee bay lu ne. Te oto yi mu doon wax rek, oto yi mu doon wax képp jërul sax bënni forage, oto yi mu doon wax képp mën naa yor tool ya, mën naa roose tool yépp bu ko état amoon, ñu boole ko yóbbu ci xale yi murid yi ñu bàyyi fa am lu ñu dundale seen waajur yi, bañ a tey nekk ci àll tubaab yi di bëgg a rey seen bopp. Àll bi boo ci duggee sa yaram bi day daw, àll bépp ay africain lañ, ay coono yu ñuy dund yoo xamante ne am na ci ñoo xam ne dem nañ ba ci kër yi ñuy abandonné ci àll bi ci la ñuy dëkk, parce que béréb ba ngay dem di fa liggéey yi mënoo fa am dëkkuwaay. Kër yi tubaab yi abandonné mu nekk ci àll bi, kër yooyu la ñuy mujj ubbi ko dëkk fa, liggéey fa ba session bi jeex ñu delloo dellu ci dëkk yañ nekkoon. Bokk yi kon foofu rek la ñuy tëjee, buñ ko jàppee waxi politicien, xam naa dis na ko gën a yaatal ci yeneen waxtaan sax, waaye buñ ko jàppee rek waxi Ablaye Wade, buñ ko jàppee rek waxi màggat mu ñëw di wax, buñ ko jàppee rek waxu ko fi nekkoon président de la République. Waaye gis naa ne It yaakaar amu ci, ndax sénégalais moom ñun ñëpp ko bokk xam, état moom ñëpp dañ ko respecté. Daanaka boo dee wax sax nit ñi duñ la déglu, duñ la may xel. Même ñu war a àgg ci sëñ bi sax war a accompagner waxi Ablaye Wade jooju ba mu nekk wax ju dëgër joo xam ne dañ koy fas, procès yooyu ñu téye ko, murid yi exploité ko, au moins yaakaar ci ne dana jàll, ndax duñ la may sax lu tax nga di ko jàllale. Ndax nit ñi nga xamante ne ñooy wër kilifa diine ñoom pouvoir rek leen ñor, ngir lan? Mooy xaalis bu teew buñ mën a def ci seen gafak. Waaye daal nañ ko accompagner te bañ koo def ay wax yuñ sànni kese, parce que njariñul dëkk bi, njariñul yoon wi yépp, te espace la buñ mën a def lu bari. Te ñi nekk Europe moom lii may wax daanaka ku yàgg Europe rek xam nga ko. Mbay mi moom ku nekk Espagne wala nga nekk ci réewi Europe yi wala Amérique ak yooyu kenn du la ko jàngal, xam nga ne lu mën a nekk la. Oto bi it ku dugg ci biir internet rek boo ko gëstoo da nga ko gis, boo gëstoo da nga gis oto yu mel noonu. Kon mu mel ni mbokk yi seen jataay bii di Al Majlisu Shura lii la tànnoon andi ko, muy nu dellu siwaat xel yi, fexe ba ni ko mbokk mi waxee léegi sëñ Dame Lo, nan jàppale ñi bëgg taxawal diine, nan jàpp ñiy sonn ci diine. Sëñ Babacar xam naa ko bu baax a baax, sama xarit la, dañuy toog di waxtaan, barki démb rek jotante nañ, wante xam naa ne ay nit lañ yu am pësteef yoo xam ne bu leen kilifa diine yi jàppalee danañ mën a dem. Yàlla bu leen politiciens yi nag jiñ ay politiciens tuumaal leen ba sëriñ ci weddi leen, ndax ñoom ku jóg, ku bëgg a jóg tere rek wala nga digle, danañ la jiñ loo xam ne ñëpp danañ découragé ci yow. Danañ fexe ba ñoo moom télé yi, ñoo moom rajo yi, danañ ba jéefa ba jéebaaneel la lu bon loo xam ne ñëpp lay gedd te kenn duutu la wóolu. Waaye nag dañ góorgóorlu rek te dem, te xam ne kuy liggéeyal Yàlla, Yàlla dana la jàppale. Mu mel ni bokk yi liñ ñu cërale woon ci waxtu jeex na tàkk. Di sant di gërëm mboolem auditeurs yi nga xam ne bëggoon nañoo diglu yépp. Di siyaare sëñ Xaadim Fay rawe naa bu baax a baax moom itam, di siyaare sëñ Murid Wàdd Portugal moom itam bu baax a baax, di siyaare sëñ Daam Gay ñi nga xamante ne sama kóllëre la lool nekk fi ci Vicenza, nga xam ne moom itam ab liggéeyam ci rajo bi kenn du koy def. Di siyaare mbokk yépp, sëñ Njaawar, di siyaare sëñ Wàkk Mbay ñoom Espagne fële Amérique, di siyaare mboolem auditeurs yépp, soxna Fatou Mbodj ak ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn. Di siyaare mboolem auditeurs yi nga xamante ne ñi ngi ci rajo bi yépp bàyyiwuñ kenn. Di leen sant di leen gërëm, di leen wax ne leen seen jotaay bi di Al Majlis Shura ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ. Fii lay yem ak yéen ba dimanche bii di ñëw incha allah bu 3 waxtu ak genn wàll jotee ci seen rajo bi nga xam ne mooy rajo Xassida Online. Di sant sëñ Modou Mbaye Thiam bu baax ci taxawaay bi ak pas-pas bi ak liggéey gi. Jërëjëf, barakallahu, yàlla na Yàlla barkeel ba dimanche ak jàmm. Axiru daxwa.